Dañ doon wax Ndeye Ndiaye Banaya, waaye lëmbal gën naa ñaaw. Ndeye Ndiaye Banaya day pause bi nga def, xaw ma da ngaa sàn bàyyi, xaw ma, waaye fi mu ne yëngal nga réew mi. Lëmbalkat yaa ngi lëmbalee lu ne, ñi ngi koy ñappaaxoo nu ne, ñi ngi koy tëye xew nu ne. Moo tax gaa yaa ngi koy enjoyé nu ne. Da ngay taxaw ci kanam public bi sax ñu tëñee ko sa bopp bi. Mais xale yaa ngi def lu ne, fer yi génn nañu, jal-jal yi ma gëj a gis. Laa ilaaha illallaah, feru nocc yeeg xale yi dee ngi toj fii, xale yi dee ngi naaw mel ni ay dëmm. Fi mu ne xoola, xam lu des lëmbal ba say butit génn, ñi ngi wañaaroo nu ne nag. Man ñi Yàlla, man seen njurum doom laa leen di yërëm. Boo leen am doom, wop pop pop pop, ni ngeen lëmbalee métti la. Fi mu ne nii ndekete aar bi daa am ñu toogoon ban di xaar ko blessé. Fi mu ne nii day Ndeye Ndiaye yaa ngi mel ni joueur bu blessé. Fi mu ne xoola, benn remplaçant dugg, ñi ngi naaw fi mu ne. Fi mu ne yow la doon xaar. Non, lëmbal gën naa ñaaw. Dañu wax Ndeye Ndiaye dina lëmbal ji de. Fi mu ne nii ñii di lëmbalee sili bu neen, ñii di ngemb di lëmbal, ñii takki fer ba fees dell, ñii sol ay baayu yaraax, ñii sol ay tuba yu fëkk. Nu mu gën a ñaawee daal pour ñu jël leen rek. Fi mu ne ñu ngi koy def, mais lëmbal jaa ngi lëmbal daal, lëmbal ju takkar naa se fi mu ne nii. Fi mu ne nii di xoolal lu waaye def du safe. Kon damay ragal nag yenn góor ñi lëmbal, ndax ñeme nañ ko pour ñu jël leen lëmbal. Ñu ngi koy def sax, mais lëmbal bu mel nii léegi ñu raw jigéen ñi, ñoom xam naa leen. Foog ngeen di segg affaire di xoolaat li ngeen di def, foog ngeen di segg affaire di xoolaat li ngeen di def. Bu leen bañ ku leen mere, parce que tamit yow boo bañee ku la mere ba nga nag xaslu sa bopp ci digg àdduna bi, yaa koy teg sa bopp, kenn tegu la ko. Aar bi nag war nañ ko defaraat, war nañ ko seggaat, parce que mi ngi bëgg a yàqu, mi ngi bëgg a yàqu. Ah, léegi ñëppay way, ñëppay fecc, ñëppay tëgg, ñëppay taasu, ñëppay kebatu. Léegi kan mooy seetaan? Kan mooy tàccu? Léegi kan mooy maye? Affaire yaa ngi man mu ngi may bëgg a jaaxal. Léegi da ngay def benn affaire bu ndaw sax ne léegi star nga, di diir mbagg gi nga xam def na fi 20 ans wala 25 ans wala 30 ans. Ah, ay nit di la jay, ngay jayaxu, dafa ne yow àgg nga fa nga jëm. Respecté leen nit ñi. Boo leen respecté wul sa magu artiste, boo ko respecté wul, wala sa baayu artiste, wala sa ndeyu artiste, nga respecté boog ñiy seetaan melomaan yi, nga respecté leen. Léegi da ngay gis koo xam ne man xaw ma, maanaam man damaa man daal man damaa xamatu sax lu may wax, ndax léeg-léeg da nga dégg gis ko kii ne morceau boo xam ne leen morceau bi waru woon génn, mu mel ni ay nit déglu wuñ ko avant moo génn, te or que am na nit ñoo xam da nga leen jox sa morceau ne déglu leen ma ko, ñun la baax na, fekk baaxul. Ñoom leer na leen ne morceau bi nga def baaxul, ñun la na génn. Yéen musiciens yi nga xam yéen a joué morceau yi tamit, am na yenn nit ñoo xam bu ñu leen woowee ci yenn morceau yi bañ leen waay, ndax yéen la ñuy tiitre de, yéen la ñuy tiitre. Dëgg la, nit kay moom xaalisam nag, bu ko neexee lu ko neex lay génne, mais yéen it nag xool leen li ngeen di joué bu baax, parce que tamit mën ngeen cee xaslu seen bopp, mën ngeen cee xaslu seen bopp. Borom studio bi fay courant nag ay nangam ak sangam, moom bu ko neexee boo ñëwee du way ay ñeexum ñebeek yoonam nekku ci, parce que courant ba muy utiliser moom da koy fay, da koy fay de. Moo tax artiste bu ci jël sa xaalis tamit nar koo yàq, ay waay waay, jënd ci ay yére wala nga jox ko sa papa wala nga jox ko sa yaay wala nga jox ko néew di doole yi moo gën, parce que am na yenn morceau yoo xam ne da nga koy def ba pare, après da ngay perte sa xaalis. Léeg-léeg de morceau bi du dem, dañoo war a liggéey yaat. Te ku nekkul artiste nga ay waay nga sarax ñu, doo artiste nga dem defi leneen. Ay waay, demal defi leneen. Nit a ngi bàyyi métier dugg ci art bi, fekk métier mooy gën a dox, mais xamu ko. Mais danaan xool artiste yaa ngi àdduna ak li ci biir. Léeg-léeg tamit foot bi yëpp ci ñun la, ndax ñu ñoo toog télé yi di sol loo xam ne dañu ko abal wala dañu ko lebal wala loo xam ne saa waay dañu ko joxoon noonu pour ñu sol ko, après war ko delloo, ñu ne fa di ko moom lu fekk moomuñu ko, wala ñuy def loo xam ne maanaam defuwul. Xam nga ñun ñooy rey yenn booy, ñun ñii la, ñun ñii la ñooy rey yenn booy yi, parce que booy bu ñu gisee ñu sañ sa toog ci télé yi rek, xoolal jël suñu kanam yi sëlëm ko ba mu weex, ñu defoon am nañ xaalis, fekk amuñu sax fuñ tëdd. Léeg-léeg gis artiste boo xam ne xoola day dox ba 8 heures wala 9 heures, remplaçant fu mu tëdd lay doon, ndax am na xale boo xam mooy nelaw place am te yeewoogul, daa war a jàngi, wala koo xam mooy nelaw place am te yeewoogul, daa war a liggéey, da koy xaar ba mu yeewu. Xanaa gisoo seetlu li ma la wax? Léegi nga dem ci Almadi ba gis ko ku fa toog ba 9 heures ci suba, paye la ndékki, nga defe ni yow dalaa paye ndékki. Fekk bu Yàlla deful ci yow bëri, doon woo mbër, doo doomu mbër, deretu mbër nekkul sa yaram bii, looy bëri? Am doole taxul nga doon mbër di. Ku gis kër gi Eumeu Sène am, wala bi Tyson am, Balla Gaye am ko, Modou Lo am ko, Boy Niang am ko, Ama Baldé am ko, Yaawu Jaal am ko, Liiru Jaan am ko ba nga defa ne saa waaye yow war nga am kër go par force, ndax am nga doole rek da ngaa war a doon mbër par force. Déedéet, du noonu de. Am na ñoo xam ne ñu ngi tardé seen bopp ci làmb ji. Nañ dem liggéey leneen. Doole jooju Yàlla la ko jox pour nga liggéey, waaye du mbër rek a fi ne. Mais ku teg bët ñooñu nag, saa waay naan am nañ ci ay kër, am nañ ci ay oto, am nañ ci nangam ak sangam, ba tax nga defa ni mbër nga tëddoo mbër, dinañ la dóor ba nga dee. Ba pare nag xoolal say mbokk di am gàcce fuñ toll, say bëñ di rotak lu ne di la dal. Soo gisee ni Daam Seen mel ak wala ni Vieux Bongo mel wala ni Pagaay Mbay mel wala Bas Cung wala Samba Diarra wala Jibi Gueye wala Mbaye Gueye Faye wala Salam, et cetera, et cetera, et cetera. Tur yooyu ñoo ñëw sama bopp quoi, moo tax ma wax loolu. Am na ñeneen ñoo xam ni ñooñu gën demin fop, mais ku gis ñooñu ñu mel ba tax nga dugg ci aar naan da ngay jéem a wax, war nga yor sa làmmiñ bu rëy rek naan wax kat nga war a doon par force, doo jug coroxaan de. Ku ci gis Sadio Mané, gis ci El Hadj Diouf, gis ñoom Fadiga ak ñoom Henri Camara, ñoom Souleymane Sané ak ñoom Roger Milla, nangam ak sangam, li ñu am ci football, nga defee ni da ngaa war a doon joueur par force, doo jug ci ay damm-damm de mukk ci àdduna. Ay damm-damm moom doo ci jug mukk. Du ko jug ñu war laa invité, du ko jug ñu war laa dékki micro pour nga wax. Dafa am ñoo xam dañoo war a déglu mais waruñoo wax. Dafa am ñoo xam dañoo war a laaj waaye waruñoo xamle. Ndax Sénégal li ko yàq lu bëri loolu ci la bokk, parce que ngay gis koo xam war ta wax, ñëw toog naan day wax, di jox ay leçon de morale, wala nga jóge fee xaale ca langa rek ne artiste nga, xam nga, jox la micro bi nga wax lu la neex, lu la saf. Te loolu musique léegi mi nga bëgg a yàqu, te buñ ci jógul billaay dina gën a yàqu. Ndax léegi ku dul musicien, ku comprendre, ku comprendre, ku ko maîtriser, ku ko maîtriser wul, ñëpp ay wax léegi. Léegi showbiz bi ñëpp dugg nañ ci affaire baa ngi bëgg a yàqu. Nañ leen ko xoolaat, seggaat ko. Ñun artistes yi, ñi ñuy àndal nañ leen di xoolaat, ñi ñuy waxloon nañ leen di xoolaat, ñi ñuy yónni nañ leen di xoolaat, ñi ñuy yabal nañ leen di xoolaat, ñi yor suñu communication nañ leen di xoolaat. Parce que tamit du n'importe qui rek moo ñëw rek ngeen ko am communication baa ngi noonu, wala kaay ma yónni la ci diw, wala kaay demal ma teel a waxal ma lii. Non, non, non. Buñ la xool que ni yow am nga fit wala guerrier nga wala am nga doole rek ñu jël affaire yi teg ko sa loxo, du noonu. Nañ leen xool borom bopp yi, ñi am xel ñu wax loo leen, ñi am xel ñu leen di yónni, ñi am xel ñu leen di yebal ci bërëb yi nga xam ne maanaam ay kilifa dañ fay nekk. Ndax am na ñoo xam tey jii boo leen jëlee waxloo leen ci kanamu ay kilifa, billaahi nañ la teg gàcce. Te kat boo yaakaaree ni nag yaa ngi avancé ci loolu, yaa ngi rey sa bopp. Da ngay gis artiste boo xam ne day mën li muy def, xam li muy def, Yàlla dimbali ko, mais mu am ay nit ñoo xam ne saa waay dañ koy yàqal. Te man loolu lay bañ ci àdduna bi. Samay wax nag nen ni dafa bëri, waaye xoolal rek lu mu bari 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 bari, njariñ kese lay doon.